Actualité du jour dañu koy dooree rek ak diwaanu Bambey. Gannaaw nekk ni démb nag ca njàqare ak tiis la ñu yeewoo, gannaaw rek ba ñu fekkee ab benn xale bu jigéen ay atam toll rek ci 18 mu dal di ñàkk bakkanam ca seeni kër. Dinañu ko yaatal ana lan moo sookee boobule génnib àdduna, dinañu ko yaatal ba mu yaatu si la jotaayu xibaar. Dinañ dem itam ca diwaanu Mali, gannaaw rek ba fa ab civil malien bu ñu faat nag ca dëkk ba ñu, gannaaw rek militaires yi nga xamante ne dañoo nekk rek ca camp bu français nag daal di woon rek def ab mbir nag ngir xeex ak li nga xamante ni rek moom moo di jihadiste nekk ca dëkk bu ñuy wax Barxaan. Tax rek ba ñu defoon li nga xamante ne moom moo di seen kéemtu laayu kattan, waaye nag dafa am ab musiba bu ci xew. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañu ànd ak jëwriñ bu ñu dënk wàllum environnement di Abdou Karim Sall, ki nga xamante ne sax moom la ñu dënk wàllum environnement ak développement. Yow tukkib nemmeeku yi nga xamante ne mu ngi koy def ci réewum Sénégal, ana lan moo ko sookee? Dinañu ko yaatal ba mu yaatu si la jotaayu xibaar. Dinañ dem ca diwaanu Wakaam, gannaaw rek ab xale bu jigéen boo xamante ne ay waajuram dañu ko forcé may ko borom kër, mu dal di daw nag ca gendarmerie ba ngir rek réclamer leen. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ dem itam ci li nga xamante ni rek moom moo di ca yoonu Yaraax, ay defkatu ñaawteef di yor rek ay saabu indien, maanaam yamba, ñoom la ñu fa dàqee nag dàqee gu métti, ñoom ak takku der yi. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ dem itam ca diwaanu Mbàkke, li ni mel moom moo fa am itam, gannaaw rek ba ñu jàppee ñi nga xamante ne rek ñaari guinéen lañ, teg leen loxo, ñu yoroon rek lu toll ci 30 cornetu yamba. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ wax itam li nga xamante ne rek moom moo di tàggat yaram wa ilaa balay boobu sax ñu wax ak ki nga xamante ne rek moom moo di Mame Ngor Diazaka, kaddu yi nga xamante ne nag yëkkati na ko rek jàggaleel ko maître Moussa Diop. Ana lan moo ci tukkee? Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Bu ko defee nag ñu toftal ci lii di tàggat yaram, wax rek ci CNG bi nga xamante ne rek wax ji bëri na jamono ji, gannaaw rek ba ñuy wax ana kan mooy wuutu moom Alioune Sarr gannaaw ba mu waree jógee ci boppu CNG bi. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu, jeexalee ko nag ak li nga xamante ne moom moo di football. Ba neex bu neex moo gane si rek ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Gana Gueye. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Bu ko defee mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, ñu yemal rek li nga xamante ne moom moo di xibaar yi, di leen di jox dig daje ba yeneen jotaayu xibaar, waaye nag balay booba rek ñu dal di yaatal gannaaw bàkk ba. Aywa, bàkk ba jib na, nuy waat nañ leen beneen yoon comme niñ koy defee rek bés bu Yàlla sàkk, di ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di rek actualité du jour. Tey nag dañu koy dooree ak diwaanu Bambey, gannaaw rek ba ñu nekki démb nag ci li nga xamante ne moom moo di njàqare, ab xale bu jigéen nag la ñu fekk rek ci seeni kër mu dal di ñàkk bakkanam. Ay atam nag toll ci 18. Ana lan moo ko sooke nag génni àdduna boobule rek nekk ca village bu nekk ca commune bu Réfane, gannaaw rek ba ñu ko fekkee ci li ni mel nag mu doon ab état boo xamante ne rek dal dina jaaxal askan ga. Ñuy xam le ne rek waajuram bu jigéen moom moo ko rek ngadd ngadd yu métti ba mu ñibb ca bar sàq. Ba fu ñuy wax ak yéen ni sax waajuram bu jigéen kenn mënu ko tëggat, dal dina abbu mbooy gi nag. Li ni mel ñu xamle ko nekk ni démb ci altine gi, barki démb ci altine gi nag, gannaaw ba ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yi di waa Seneweb, ki nga xamante ne sax ñàkk na bakkanam yóbbu nañu ko ci hôpital bu Bambey. Waa sapeur pompier nag ñoom ñoo def li ni mel, gannaaw si sax la ci waa gendarmerie ubbi ab enquête. Ay wa mbokk yi, ñu weendi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, dem nag ca diwaanu Mali. Comme nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, ab civil malien nag moom la ñu fa faat waa militaire bu France, gannaaw rek ba ñu den tegee ab camp ngir rek xeex ak jàng ak li nga xamante ne rek moom moo di anti jihadiste ca dëkk bi ñuy wax Barxaan. Dal dinañu rek def boobule mbir nag, am ci ñaari doomu aadama yu ci am ay gaañu gaañu. Li ni mel nag mu ngi am nekk ni démb ci talaata gi, yemoo nag benn fan ci weeru septembre atum 2020. Boobule incident sax li ni mel nag moom moo ko sooke, gannaaw rek bu ñu sukkandekoo ci état major bi nag bu français bi, mu ngi yëkkati ay kaddu di xam le ne rek dañoo arrêté ab benn bis boo xamante ne mu ngi doon daw à vive allure, waaye nag moom moomee rek dal dina rek foncé li nga xamante ne moom moo di barrage bi nga xamante ne sax policier waa ila sax militaire français yi ñoom ñoo ko defoon ngir rek xeex ak li nga xamante ne moom moo di Jihadiste ca dëkk boobule rek di Barxaan. Waaye nag bu ñu sukkandekoo ba tey rek ci ki nga xamante ne moom moo di rek état major bi nag dal di yëkkati ay kaddu di xam leen ne rek ñoom ñooñee sax bëgguñ woon def li ni mel, waaye nag oto bi rek moom moo daw def nag ay jéye gannaaw rek ba ñu ko aaye ngir mu franchir li nga xamante ne rek moom moo di barrage bi. Waaye nag chauffeur sax dafa dëgëranteeg ñoom bopp, li ni mel nag dal di ci am. Mbokk yi, li nga xamante ne rek moom moo xew ca diwaanu Mali la ñu leen ko jukkil. Aywa, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, ànd ak jëwriñ bi ñu dënk wàllum environnement ak développement durable di Abdou Karim Sall. Moom moomee rek mu ngi amal ay tukkib nemmeeku, dem na sax ca pépinière bu Kër Madora nekk ca Méouane. Li ni mel nag gannaaw bu ñu sukkandekoo ci ki nga xamante ne rek moom moo di Abdou Karim Sall, mu ngi jaajëfal bu baax a baax askanu Meewaan gannaaw rek ba ñu respecté li nga xamante ni rek moom mooy njiitum réew mi Macky Sall rek sàkk woon ñu jëmbat ay garab fii ci réewum Sénégal ngir rek mun na naatal dëkk bi. Waaye nag objectif bi ñu am ci diwaanu Meewaan, li ni mel nag dañoo nar a implanté rek lu toll ci 20 millions ay garab ci fi nga xamante ni rek moom moo di ci réewum Sénégal. Bu ñu sukkandekoo ci Abdou Karim Sall, daal dina rek amal ab tukkib nemmeeku ca pépinière boobu nekk ca Kër Madara. Ñu xam leen ne sax dal dina rek am atum 1981 la ñu ko rek saxaloon ci boobule dëkk. Ñuy xam leen ne sax boobule mbir nag war na mun a am exemple waa ilaa sax njeexintal gu mot sëkk rek ci diwaanu Sénégal gannaaw rek ba muy implanté lu toll ci 150 000 plantes. Bu ñu sukkandekoo ci ki nga xamante ne moom la ñu dënk wàllum environnement, moom moomee rek mu ngi wéyal li nga xamante ne rek moom moo di tukkib nemmeeku yi ngir rek saxal ay garab yi nga xamante ne rek njiitum réew mi Macky Sall moom moo ko sàkku. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour. Bokkoon comme nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi nag, dem ca diwaanu Wakaam, ab xale bu jigéen boo xamante ne rek ay waajuram ñoom ñoo ko forcé may ko borom kër. Bu ñu sukkandekoo ci suñuy naataango yi di Libération, ñoom ñoo ko xamle nekk nii démb ci talaata gi yemoo nag benn fan ci weeru septembre atum 2020 boobule xale bu jigéen sax gannaaw rek ba ko waajuram forcé jox ko rek borom kër, ci la daw rek wutali waa gendarmerie bu diwaanu Wakaam. Bi ñu ko laajee sax mu ngi xamle ne rek moom moomee daal du rek bëgg waa ji nga xamante ne rek moom lañ koy may, tax rek mu dal di daw nag fekkeewul boobule cérémonie. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour. Bokkoon ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, li ni mel nag ca yooni Yaraax la amee nag, dañu teg fekk ay nit ñoo xamante ne dañoo yor nag lu toll rek si 75 kilo yamba. Gannaaw rek bu ñu sukkandekoo ci waa gendarmerie, ñu daal di rek teg boobule saisie, mu daal di nag am importance bu baax a baax. Li ni mel nag mu ngi am ci 27 jàpp 29 ci weeru août bi ñu génni atum 2020. Bu ñu sukkandikoo nag ci gendarmerie brigade bu diwaanu Hann nag, ñu ngi xamle ne dañoo dàqee rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon ab oto bu rek marque Renault 20 ans, matricule TH 57 45 D. Bu ñu sukkandikoo nag ci li ni mel, boobule nag mbir nag mu nga xewee rek ca diwaanu Yaraax gannaaw rek ba ñu defee seeni kemtu laayu kattan dal di rek contrôler ab oto bi nga xamante ne da doon jàll rek ni ka noonu rek ca nga xamante ne rek moom moo di ña doon dawal boobule oto yëpp ci ay yamba ba mu fees dell. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, dal dinañu dàqante dàqante gu métti, mu mel ni tulleeg male ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takku der yi. Gannaaw rek ba ñi def katu ñaawte fii rek abbe mbooy gi, ci naka noonu nag la ñu jàpp ab benn waay buy wuyoo ci L si nag. Waaye nag ka doon dawal li nga xamante ne rek moom moo di oto bi ak ki nekkoon ca kanam, ñoom ñooñu rek dal dinañu réer mër, kenn gisagu leen. Jamono ji sax ñuy wax ak yéen nag, oto ba dal dinañu ko yóbbu rek ca brigade bu diwaanu Hann ngir rek ñëwal li nga xamante ne moom moo di ay enquête. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di L'As. Aywa, li ni mel itam moo xew ca diwaanu Mbàkke. Ñaaru Guinéen nag la ñu fa teg loxo, ñu yor rek 30 cornetu yamba. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, ñoom ñooñee bokku rek ca diwaanu Guinée. Ñu ngi wuyoo nag ki ci njëkk di wuyoo ci Bokar Camara, keneen ka di Amadou Ba. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, boobule jàpp nag mu ngi am ci dibeer gi ñu génn ci 30 fan ci weeru août atum 2020. Li ni mel mu amoon rek ci 11 heures du matin. Bu ñu sukkandekoo nag ci élément brigade bu régional Bu l'octrice ba nekk ci unité bu diwaanu Mbacké. Trafiquant yi sax daal dinañu leen teg loxo nag, waaye nag fekk ñu yor rek 30 kilos yamba. Li ni mel nag 30 cornetu yamba sax, bu ñu sukkandekoo ci commissaire Fall, nekk seen patron bu nekk rek ci brigade bu régional bu diwaanu Diourbel, mu ngi xam leen ne rek ñoom ñooñee sax daal dinañ leen teg loxo. Lu war a lekk boobule mbir sax dañ doon trafiqué rek li nga xamante ne moom moo di yamba, bu ñu sukkandekoo nag ci suñuy naataango yi di waa Seneweb. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di rek actualité du jour, waaye nag bi la yoon dañu ànd ak gornoor bu diwaanu Ndakaaru Njaay, gannaaw rek ba mu jëlee ab dogal teg ko nag ci gros porteurs yi, maanaam rek camion yu mag yi nga xamante ne sax dañuy yëpp ba fees dell di daw ci réew ma Sénégal, rawatina rek fii ci région bu diwaanu Ndakaaru Njaay. Tax rek ba moom moomee rek di gornoor bi dal di jël dogal nag ne bés ni ki tey dootuñ dawati ci heure yi bu may bëgg a lim, lu ci mel ni 6 heures jàpp 10 heures ci suba, waaye itam dootuñ dawati ci fi nga xamante ne rek moom moo di ci diwaanu Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ci heure yi may bëgg a lim, lu ci mel ni 16 heures jàpp 20 heures. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, gouverneur bu diwaanu Ndakaaru Njaay moom moo joxe boobu le dogal la. Aywa mbokk yi, ñu weendi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, waaye nag dañuy dem ci li nga xamante ne rek moom moo di wàllum politique, waaye nag bi la yoon dañuy ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di député Mamadou Lamine Diallo. Moom moomee dal dina yëkkati ay kaddu rek di joxoñ baaroomu tuuma ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di parti bi di APR, Alliance pour la République bu diwaanu Sénégal. Bu ñu sukkandekoo nag ci ki nga xamante ne rek moom moo di Mamadou Lamine Diallo, gannaaw ba ñu ko invité rek ci émission bi am ñu koy dippee rek Bâton rompu ci Sénégal, moom moomee rek di njiital parti Tekki daal dina yëkkati ay kaddu nag di xamle rek joxoñ na baaroomu tuuma, sànni ko xeer, wa ilaa itam joxoñ ko baaroomu tuuma bu baax a baax. Moom njiitum réew mi Macky Sall joxewul nag benn commentaire, waaye nag day bàyyi rek askan gi nga xamante ne ñoom ñoo ko faloon ci li nga xamante ne rek moom moo di élection yi weesu rek ñu xippi seeni bët gisal seeni bopp. Aywa, ñu des ci politique ba léegi, waaye nag bi la yoon dañuy ànd ak Mame Ngor Diazaka, gannaaw rek ba mu tàkkale ki nga xamante ne rek moom moo di maître Moussa Diop, di xamle ne rek noonu Macky Sall bu laqatu la. Bu ñu sukkandekoo nag ci suñuy naataango yi di Sénégal, moom nga Mame Ngor Diazaka dal dina yëkkati ay kaddu nag di joxoñ baaroomu tuuma, wa ilaa itam suppi ko meram gi nga xamante ne rek mer na ko, jëmale ko rek ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci allié njiitum réew mi Macky Sall te rek yéene wuñ ko jàmm, di joxoñaale baaroomu tuuma président bu parti bi rek di ñu koy dippee AG jot jot jóg jot na. Ci li ni mel nag mu ngi koy accuser bu baax a baax, gannaaw rek ba ñu jàppalewu rek mantoram di njiitum réew mi Macky Sall. Li ni mel nag, gannaaw ba mu doon jàkkaarloo rek ak suñu naataango yi di waa Sénégal, daal dina rek tuumal nag bu baax a baax, di rek ñaawlu ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ginnaaw njiitum réew mi Macky Sall te rek di def nag sudul noonu, waaye itam di leen di wooye rek incapable de défendre ki nga xamante ne rek moom moo di njiitum réew mi, rawatina bilan yi nga xamante ne daal dina ko def ci réew ma Sénégal gannaaw rek ba mu ko yoree ba léegi. Lu ni mel nag di kaddu Mame Ngor Diazaka mi nga xamante ne rek dafa solal yëre avocat njiitum réew mi Macky Sall. Aywa mbokk yi, ñu wax leneen, wéyandi nag li nga xamante ni rek moom moo di actualité du jour, waaye nag dañuy dem ca diwaanu Sacré-Cœur, ginnaaw rek ba fa am lu fa mbir mu fa xew nag jamono ji ñuy wax ak yéen, juge bi nag daal dina rek jox dëgg ga ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di askanu Sacré-Cœur. Bu ñu sukkandekoo ci suñuy naataango yi di Libération, ñoom ñoo ko xamle gannaaw rek ba ñu génnee boobule information, di xamle ne rek li nga xamante ne moom moo di Auchan ba ñu implanté nag ca dëkk boobu rek di wala ilaa sax ci gox googu rek di Sacré-Cœur 3 nekk ca Mermoz. Li ni mel nag dañu doon rek opposé wu ak société bi nag di 37 5 Sarl de nga xamante ne rek moom moo luyee boobule terrain waa Auchan. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, Barthélémy Dias di maire ba nag moom moo njëkk sax di sàkku ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ci li ni mel ngir rek ñu jëlee fa Auchan. Waaye nag tey jii ñuy wax ak yéen nag, Auchan bi nga xamante ne rek mu ngi jàkkaarloo woon ak boulangerie zone nag dal dinañu xeex rek def seeni kéemtulaayu kattan askan gi nga xamante ne ñu nga yeewoo ca diwaanu Sacré-Cœur ba rek juge bi daal di dakkal li nga xamante ne moom moo di boobule mbir.
Ay wa mbokk yi, ñu àddu nag ci wax ci njàng mi ak njàngale mi. Tey nag yemoog 2 fan ci weeru septembre atum 2020 la ndongo yi rek wala jàkkaarloo ci li nga xamante ne rek moom moo di examen baccalauréat atum 2020. Bu ñu sukkandekoo nag ci information yi, lu toll rek ci 155 109 candidats ñoom ñoo war a sëgg rek tey jii ci li nga xamante ne moom moo di jongante jëm ci wàllum bac bi. Bu ñu sukkandekoo nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk boobu la mbir, jamono bi ni jàngoroy coronavirus nag lëmbee réew mi, ñu toog rek ay weer yoo xamante ne rek delluwuñu woon ci classe yi, waaye nag taxul ñu gantal li nga xamante ne sax wa ilaa ñu dakkal li nga xamante ne moom moo di examen jëmale ko rek ci jongante baccalauréat atum 2020, gannaaw rek ba mu tàmbalee tey jii ci alxames bi yemoog 2 fan ci weeru septembre ci fii ci diwaanu Sénégal. Lu toll sax ci 496 jury nag ñu dal di leen wasaare ci fii ci réew ma Sénégal. Lu toll ci 155 109 ndongo ñoom ñoo war a bokk rek ci boobule jongante. Bu ñu sukkandekoo ci suñuy naataango yi di Le Quotidien L'As, ñu ngi xam ne rek 81,64% ñoom ñoo rek ñoo nekk ci série littérature, waaye nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faytoo ca série scientifique ñu ngi toll ci 16,45%. Bac technique mu ngi toll rek ci 1,94%. Jëmale ko rek ci jongante atum ren ji nag jëm ci li nga xamante ne rek moom moo di baccalauréat atum 2020. Bu ñu sukkandekoo nag ci boobule information, lu toll rek ci 52% ci ay wàllum jigéen, waaye itam 48% ci wàllu góor ñi, ñoom ñooñu rek sëgg nañ ci li nga xamante ne moom moo di rek jongante jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di rek bac atum 2020. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, ñu ngi xam ne rek mesures yi nag daal dinañu ko respecté bu baax a baax, masque ak gel, waaye itam respecté distanciation bi jëm ci wàllum examen atum baccalauréat atum 2020 ngir rek xeex ak jàngoro bi di coronavirus. Ay waa mbokk yi, ñu àddu wax leneen gannaaw rek ba ñu jàppee nag ñu toll rek wa ilaa ñu détourné lu toll rek ci 260 millions su suñu koppar. Ab DG bu yeewoo rek ca diwaanu Gambie daw di wutali rek ci diwaanu Sénégal, waxatuma la sax fii ci capitale du suñu gaal, waaye nag daal dinañ leen teg loxo. Li ni mel nag, division bu investigation criminelle di waa DIC ñoom ñoo projet rek boobule arrestation jëm ci li ni mel nag. Bu ñu sukkandekoo ci boobule information, kii di wuyoo ci Modou Zil, ki nga xamante ne sax Julde Diallo, moom moomee rek dal dinañu ko teg loxo, nekk ab directeur général bu adjoint DGA, dal di ñu leen teg loxo rek ci benn banque bu nekk ca diwaanu Gambie. Bu ñu sukkandekoo nag ci Libération, li ni mel nag ñu ngi ko publier di xam la nekk 260 millions su suñu koppar moom rek la ñu ruumandaat ca diwaanu Gambie, daw rek wut si fi nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Sénégal, rawatina rek fii ci suñu capitale. Ay wa mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, waaye nag bi la yoon dañuy wax rek ci waxuma people, ki nga xamante ne sax moom moo nekk njiit bu yees nag ci fi nga xamante ne rek moom moo di ci média boobu di 2STV, di doon rek doom ci ki nga xamante ne moom moo di El Hadji Ndiaye. Moom moomee sax dal dina tàmbali rek liggéeyam bu baax a baax gannaaw ba mu yëkkatee rek ak oto bu tooy xepp rek jagleel ko ki nga xamante ne rek moom moo di rek animatrice boobu rek di Ndumbe Ndiaye, nekk ca ab émission bu entre temps bi nga xamante ne rek mu ngay béy waaram bu baax a baax. Moom sax mu ngi wuyoo rek ci Abdoul Ndiaye. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, des ci people ba tey. Yaa Awa Rasoul moom moomee rek nekk ci série Infidèle, jamono ji nag mu ngi incarné ab classe am bu baax a baax. Jamono ji sax ñuy wax ak yéen, actrice boobu rek nekk ci série Infidèle nag ci réseaux sociaux yi, moom moomee rek mu ngi fësal ay photom, mu dal di jur coow nag, ku ci nekk yéey yàbbi. Yaa Awa Rasoul nag ab personnage am moom dal dinañu ko xam ci réseaux sociaux yi bu baax a baax. Li ni mel nag mu ngi fësal mbiram bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom moo di ci réseaux sociaux yi. Aywa, ñu wax ba tey rek ci Maîtresse d'un homme marié, gannaaw rek Marème Dial mi nga xamante ne jamono ji mu ngi incarné élégance am bu baax a baax, turam dëgg sax nekk ci Halima Gadji, moom moomee rek dal dina nag nekkoon fi ab mannequin. Moom moomee sax jamono ji ñuy wax ak yéen rek bokk na ci série Maîtresse d'un homme marié, waaye nag mu ngi publier rek ay photo yu jongoma ci réseaux sociaux yi. Aywa, ñu wax ci waa Y'en a marre, gannaaw rek ba ñu nekkee démb nag ci guddi Bët setagul ñu teg leen loxo rek banaaw ba ñu nekkee ca kanamu Orange nag nekk ab Sonatel nag di rek ñaxtu li nga xamante ni moom moo di rek yokkute bi Orange yokku rek jëmale ko ci tarif yi nag ngir ñu dakkal ko nag. Li ni mel nag waa Y'en a marre ñu dal di leen teg loxo, ku ci mel ni rek coordonnateur bi di Alioune Sané ak ki nga xamante ni rek moom moo di rappeur bi di Kilifa. Li ni mel ñu dal di leen teg loxo nekk ni démb ci talaata gi yemoon ak benn fan ci weeru septembre atum 2020, gannaaw ba ñuy contesté rek yokkute Orange gi nga xamante ne dal dina ko def lool. Aywa, ñu wax ci Thione Seck mi nga xamante ne sax da doon jàkkaarloo rek ci émission bi am rek ci fa nga xamante ne moom moo di Wal Fajri, ñu di ko dippee Balance, ak ki nga xamante ne rek moom moo di taskatu xibaar googu la di Papa Ndiaye, moom moomee sax di vocal bu groupe musique Ramdan nag dal dina yëkkati ay kaddu di xam ne rek mu ngi jaajëfal bu baax a baax gendarmerie yi nga xamante ne dal dinañu ko teg loxo, wa ilaa itam ñi nga xamante ne rek jëloon nañu boobu le mbir nag dugal ko ci këram. Mu ngi xam le ne sax dal dinañ yóbbu rek lu toll ci 85 millions laata rek ñuy def li ni mel, wa ilaa itam laata gendarmerie di ko teg loxo. Aywa mbokk yi, ñu jeexalee ko nag ak tàggat yaram. Bokkoon ni ñu leen ko junjee woon ci bopp xibaar gi, dem nag ca CNG gannaaw rek ba ñu naree soppati ki nga xamante ne rek moom moo di Alioune Sarr, jox ko nag ab keneen. Waaye nag wax ji dal dina bari lool jëmale ko nag ci boobu le mbir, gannaaw rek ba mu waree jeexal sax si atum ci weeru octobre bi ñu jëm nag. Moom Alioune Sarr boobu, ana kan moo koy wutu nag? Ñu bëri joxoñe baaro nag ki nga xamante ne rek moom moo di Tyson Mouhamed Ndaw, nekkoon fi ab bërekat ci écurie Bul Faale. Li ni mel nag jëwrin bu ñu dënk wàllum tàggat yaram di Matar Ba dal dina nag génn ci pat pataaralam ga nag dal di ci addu bu baax a baax, di xam la ne rek wax ji nga xamante ne nit ñaa ngi koy wax li ni mel nag ay rumeur kese la. Lu mu ci yokk moo di rek ñoom ñooñee sax taxawaguñ ngir rek désigner li nga xamante ne moom moo di kookule rek wala wuutu Alioune Sarr ci wàllum CNG. Ay wa mbokk yi, ñu jeexalee ko ak football, wax ci Idrissa Gana Gueye. Moom moomee rek banneex bu rëy moo ko gane si gannaaw rek ba mu amee ab doomam bu yees nag. Li ni mel mu am sax ñetteelu doomam ba mu rek takkee jabar. Li ni mel nag moom moomee ñu ngi koy fësal ci réseaux sociaux yi bu baax a baax di ko célébrer. Li ni mel sax ñu koy ñaanal rek Yàlla mi nga xamante ne moom moo ko jox boobulee bànneex, Yàlla na rek Yàlla tegal ko itam lu gën ci àddunaam. Mbokk yi ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom moo di actualité du jour. Di leen koy jukki rek bés bu Yàlla sàkk, naan leen rek des leen di wéy ak programme sbtmedia.com. Cant ak ngërëm ñëwee na leen, di leen di jox dig daje ba ëllëg. Jërë ngeen jëf ci teewlu gi.